Parce que gis nga nag, Cheikh, suñu waxantee dëgg, réew mi dafa am loo xam ne ak yabaate dong la. Man démb seetaan naa Bouba Ndour Muy wax, wax ba doyal, defi vidéo teg ay kii, wax ba pare.
Bouba Ndour.
Mais lépp boo ko xoolaatee rek, maam doonu lu dul ak yabaate.
Ak yabaate.
Yow mii toog di ko seetaan sax, da ngay xool ba mu yàgg nga ne waa léegi ñii, maanaam man lan moo tax ma toog di leen xool daal, pour ñu wax ñu man maay kan, lii laa waxoon keroog, lii laa nangam nangam, wax ba pare daan ne léegi nag Amadou Ba alors dafa ñëwoon ci plateau bi, ni mu solo boo ko xoolee daal dafa ñëwoon uniquement pour tëj lu Badara Gadiaga kaso.
Mel na ko soxor la.
Voilà, nga xam ne moom d'après bi mu defee ay analyse am, maanaam loolu la ko jox. Léegi loolu dafa yomb.
Trop.
Parce que ñun Amadou Ba gënuñ koo xam sénégalais yi, ñun ñëpp xam nañ Amadou Ba.
Waaw.
Amadou Ba kenn mosu koo digg mu wax baatu fenn wala muy joteeg wax ak nit ci dara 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 dara, du ko def. Amadou Ba bañ na ko ba juge politique lay ñëw traité ko, lu ëpp sax ci droit lay wax, dem yoonam.
Bu la
Bouba Ndour moom moo waroon a wax sénégalais yi fan la teg.
Waaw.
Amadou Ba ñëw ca plateau ba, Badara Gadiaga taxaw jàkkaarloo moom, saaga ko. Saaga patron ca koor ga laa lay wax de.
Ca koor ga.
Ñëpp fekke. Booba waxut Badara li ngay wax ëpp na. Waxut Amadou Ba ah baal ñu kàddu yi nga fi dégg. Waxul waa Pastef baal leen ñu kàddu yi ngeen fi dégg, waxul dara. Ba waa Pastef àgg ak moom ci dañuy boycotté, tuubal leen ñu, mu lànk.
Ne duñ jéggalu.
Daal di jëliwaat Amadou Ba. Encore indiwaat ko. Léegi ne Amadou Ba de bu dee nit ku normal la de, loolu da ko war a naqari moom.
Du ko war a naqari.
Waaw, bu dee nit ku normal la, bu ñu la diggee ci benn barab ci ëtt saaga la, Bouba Ndour du wedd nag, daf Badara Gadiaga wax ju ñaaw la wax Amadou Ba, lu ko neex la ko wax. Ba fii may wax ak yow, Amadou Ba faywul.
Te boobu daf na teg.
Xanaa kon Amadou Ba bëggul woon mu dem kaso booba. Pourtant boobu bu fa jógee woon porte ko plainte injure publique la bi ah.
Waaw.
Mu bàyyi noonu. Bu ko Amadou Ba bu bëggoon a tëj Badara Gadiaga, ca ba koor ga la koy tëj, kon Badara du waree këram.
Mooy émission bi mu noppee ne teg.
Ñëpp ne mu ne cel, Badara saaga ba doyal, mu ne cel.
Ñëpp na cel.
Amadou Ba ñëwaat. Yow Bouba Ndour, ba doon nit nga, ka ngay nit ka ngay woote woo ak responsable ga ngay woote woo ne yaa nga ca.
Waaw.
Da nga woo Badara ba mu ñëw, nga ne ko kii nag daa yaru.
Dafa yaru.
Keroog ñëw na fi nga saaga ko ba mu tooy, maa ngi lay ñaan nag bul yàq plateau bi. Ak lu wax ji bari bari nag, bu ko saaga waat nag.
Bu ko saaga.
Parce que nag keroog nag rus na la ba faywul. Waaye waxoo loolu Badara, dafa mel ne sax da nga koo gis ci pet na ko waa ji ñëwaat na.
Waaj ñëwaat.
Yow daal su waxee rek saaga ko, kenn du la dagg. Man tamit sama analyse mooy da ngeen ne woowoon Amadou Ba ne kii daal nooy neex la goo xam ne nañ jaaraat ci moom. Man koo toroxal saaga ko. Man loolu laa gis. Parce que Ah Buuba seetaan naan naa émission bi comme ni nga ne seetaan naan naa.
Loolu nga gis. Waaw.
Lenn lu Amadou Ba wax Badara luy war a tax mu di ko saaga di saaga li déeram amul ci émission boobu.
Parce que du déborder.
Amul. Réew doo nga jàpp Badara. Daf ne opposition boo xam ne dañoo lànk na duñ wax xam-xam. Rek mu ne ko booy wax da ngay bul wër-wër loo. Góor du wert. Tàmbali di wax lu ko neex.
Yekk ko li mu bëgg.
Dégg nga. Buuba ñëw na ci émission bi keroog ne day jooy parce que Youssou Ndour la bëgg ñu wormaal ko.
Jooy. Ah, Youssou Ndour la bëgg ñu warmal ko.
Waaw.
Loolu de warul jafe xanaa wala? Warul jafe wala warul yomb?
Waaw, lu war a yomb la.
Ah, lu war a yomb.
Waaye nañu Youssou wormaal.
Noonu Youssou
Te wormaal sénégalais yi. Loolu moo koy jiitu. Li ngay ñaan nit ñi.
Waaw.
Maye ko.
Ah, kon Youssou def ko.
Non, xam nga ñàkk worma sénégalais yi, xam nga fan la tàmbalee? Yow nga toog fekk benn booy boo xam ne maanaam addunaam lépp da koo taxawaal. Mënoo wax ne lii la jàng, mënoo wax ne formation bii la def. Nga jël ko indi ko ci sab télé.
Waaw.
Ñene la kii dafa sàcc BFEM.
Dafa sàcc BFEM.
Sàcc BFEM bi, wut ci liggéey ba am ko, di ci liggéey di nax Sénégal. Ba Cour des comptes épinglé ko ci rapport, dàq na ko.
Ndax waaw, looloo ko fa génne.
Nga jël ko indi ko ci télé bi ba noppi. Lu mun bon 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 bon, war ngaa xam ne sax kon yow amoo benn respect ci sa télé boobu, amoo benn respect ci sénégalais. Mais loolu doyul. Mais yow sàcc gi mu sàcc, yow pare nga pour nëbbale ko ko.
Ba kenn du ci wax.
Ni nga ko koy nëbbe mooy jël jëmmi Youssou Ndour sax di ko nëbbe BFEM bi, parce que Badara Bouba Ndour a ngi noonu.
Waaw.
Maa ngi koy wax na wax baatu BFEM ci télé bi.
Baatu BFEM.
Moom dañ ko interdit mu wax BFEM.
Bu ko jàkkaarloo waxal BFM rek.
Du ko wax, du ko wax. Lii nag mooy yabaate.
Bu ko deer waxee wala ñeneen.
Non, deer du wax BFM, Malal du wax BFM.
Malal du wax BFM.
Buuba du wax BFM.
Buuba du wax BFM.
Kenn du ci wax BFM, ñoom ñett. Dama leen a défier. Baatu BFM du jóg TFM.
Vendredi.
Waaw, léegi nag bu dee nag gis nga Buuba nag li muy wax sénégalais yi bu tappale nag fii la yem. Mooy yow nga moom sa plateau am ay sens interdit. Xale yii di def BFM ñi mënoo leen a sauver.
Ndeysaan.
Ñeme woo encouragé kuy def BFM.
Mais Badara Gadiaga dafa am doole wala lu war a
Non, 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 dama lay wax rek, gis nga loolu lépp benn affaire la mooy nit gis nga ay ñëg baaxul. Buuba Émission démbam bi xàmmeewuma Buuba.
Ñëg.
Xam man amateur am la, dama ko seetaan. Xàmmeewuma ko parce que wax ji day wax rek di dem, di wax di dem, parce que li muy wax lépp mooy benn affaire rek moo am. Man waxoon naa la Suñu émission bi jàll sax laa ko fi waxe woon.
dafa sëñ Muntaxa sax kay.
Benn affaire rek moo am. Mooy yéen a jël Badara Gadiaga teg ko ci plateau bi, amul lu mu jàng, amul benn qualification. Ba noppi def na njaaxum woo xam ne wëratut a tax mu toog ci télé.
Mu teg ci télé.
Ngeen jël engagement teg ko fa ne ko del wax. Wax dëgg Yàlla nag, su ngeen amee ay, su ngeen ay gor ngeen comme ni ngeen koy waxee. Ngeen war a assumer nag Badara gépp gaaf gum leen andil. Gaaf gi mu leen andil nag. Wallaay la sim dama la koy waxaat nga dégg ko. Buuba bu dee tene bu fekkee Badara Gadiaga day continuer di toog ci plateau TFM boobu. Jàpp naa ne say rangooñ moom ba yeboo nga sakkanal ko ndax di nga jooyaat jooyati.
Dina jooyaat jooyati.
Waaw, ndax Badara moom amul xam-xam bu mu mën a wax ni Badara ñaar rek lay def. Mooy dalay déglu, boo waxee ba pare yow ci li nga wax lay tibb di ci ñaawal di ko tawwi pour de contrer waat la ko. Soo dee xool waxam yëpp malal fii du Sonko moo waxoon effacé, du Diomaye waxoon na nangam, du suñu papa Macky Sall, du 2011 bi di loolu lay def moom. Mais moom du wax dara, li ci des lépp mooy man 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 man. Ñaar yooyu la am. Kooku nag bu fekkee da nga jël responsabilité teg ko ci télé bi. Mu ne yee yaay dana saaga kilifay jàmbur. Wallahi fii laa la ko waxoon te dinaa la ko waxaat. Saa bu saagaa kilifa jàmbur bayee boo Youssou Ndour nga defaru.
Nga defaru.
Te nag Youssou, damaa jàpp ne lii mu doon ci réew mi, 40 ans la ko liggéey.
40
Buuba yow laay waxtaanal waxtaan wu sérieux. 40 ans nga liggéey lii jëm 45 ans.
45 ans.
Defar ko ba mu mel ni mu war a mel. Su fekkee am chroniqueur bu tudd Badara Gadiaga jaral na la Sénégalais yi di song Youssou Ndour ba ngay toog di jooy, nan ca dem. Waaye maa ngi lay waatal ci Yàlla, lu la Youssou jaral yu Sonko jaral nañu lu ko ëpp.
Lu ko ëpp.
Loolu moom xam ko. Parce que Youssou Ndour moomu jàpp naa ne bis bu Yàlla tere nag yéenewu ma ko, bis bu defoon dara bañ na ña ngi koy jàpp. Doo dem ci tali bi yow moom.
Du dem ci tali bi.
Waaw, te Sonko nag bis biñ ne dañ koy jàpp booy dañoo génn de.
Dañoo génn.
Kon nag Sonko nag wax nga Youssou ne defar na 1000 emplois. Waaw, d'accord.
1000 emplois.
Waaw, d'accord. Mais nag Youssou gënul tekki Sonko ci dëkk bi ah.
Gënu ko tekki.
Voilà, parce que diplôme yii war a yor réew nii rek, maanaam Youssou amu ci benn. Foo nga xam loolu.
Te amoon na ministère.
Waaw, non. Yëpp nañu ba defi day nekk ministre. Nappuñu ba def ba nekk ko fi.
Amoon na fa résultat wala?
Yooyu yëpp dafay jaar. Yooyu jëru ko sax. Bëgguma attardé wu ci jëmmi Youssou ji. Yëkkatiwuma, mais Buuba laa bëgg a waxal. Gis naa ko mu nekk fi di layal sama jooy yi.
Jooy yi.
Birame Souleye jooy na. Diw jooy na. Yow sa jooy yi lenn moo ko war. Mooy xëyoo xëy xëy Birame Souleye kenn waxu ko dara. Daa taxaw di wax ba mu neex ko mu jooy. Yow nag Badara Gadiaga moo saaga sénégalais yi, sénégalais yi saaga Youssou Ndour, attanoo saaga yi nga jooy.
Ok.
Jooy yooyu nag billaay di nga jooyaat.
Dina
di nga jooyaat, di nga jooy, di nga jooya jooya jooy ba jooya fu jooy fu dara nekkul. Parce que gone gu réew bu jàngut amuti kilifa. Ngeen yanoo ko xaw ma fu ngeen ko yanoo teg ko ci télé bi. Ne ko del saaga Sonko. Billaay wallaay ko am fulla saaga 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 Youssou Ndour. Man moom maa Birame Souleye nee na ko saaga Sonko saaga leen ko.
Saaga leen ko.
Man nag maa joxe moo d'ordre.
Moo d'ordre, waaw.
Télé bi Youssou Ndour bu fa Badara Gadiaga toogee wala kenn. Saaga ko saaga Sonko. Bu ko kenn saaga kooka. Saaga leen Youssou Ndour. Man maa Waaw, saaga leen Youssou Ndour.
leen saaga Youssou Ndour, yaa ko joxe ndigal.
Moo ko tey.
Moo koy faj.
Moo ko tey. Dégg nga?
Moo ko tey.
Léegi nag jàpp naa ne tamit intelligence lii nag lu ma ñor la.
Lu la ñor.
Mooy intelligence. Bi ma doon xaar ci waa jàkkaarloo amuñu ko.
Muy ban?
Parce que dañoo am problème casting.
Casting.
Waaw.
Waaw.
Dañoo am problème casting.
Ci tànn bi fan la?
Lan mooy problème casting? Mooy Badara dafa toog ci télé bi ne Amadou Ba yow sa par sa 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 nu mu tuddati sa leader. Waruñ koo déglu ci lenn luy moral wala luy wax ci dëkk bi. Parce que dañ ko àtte Ci corruption de la jeunesse. Kon kooku wërta wax. Yow ak képp ku topp kooku waroo leen a wax. Loolu la Badara Gadiaga wax.
Moom la waxoon.
Ñu ne ah, kon loolu mooy position jàkkaarloo. Ajjuma ji ci topp, Badara Gadiaga ñëwul, ngeen dem jël Yirim.
Dem ci Yirim.
Waaw, teg ko ca palaat banc ba Badara Gadiaga toogoon, mu toog fa. Loolu rek moo leen wan ne yéen du ngeen dara, amoo leen sax gis casting bu baax. Ndax moom bu dee affaire ay viol ak ay affaire yu ñàkk yooyu moom, télé bépp buñ ne ku ko doon waroo wax moom, kooku woon waroo leen woon a jël Yirim yéen.
Yirim moom.
Waaw, yéen Yirim ngeen dem jëli. Yirim nga xam ne mooy bàyyi lépp lu jëm ci loolu, moom ak doomam.
Moom ak doomam.
Ah, dem na ci kaso, ñu àtte ko ci, def ko ci lépp, ngeen dem jël Yirim remplacer ko Badara Gadiaga. Cela veut dire que mooy kon Badara Gadiaga li mu doon wax, yéen techniquement sax weddi ngeen ko.
Weddi ngeen ko.
Voilà.
Yirim daal feesul place bi.
Oui, léegi nag man Buuba guddal naa ci sax, mais dama bëgg rek Buuba xam ne li ñuy def nii, barke dama koy wax sa barke Baay Laay laa koy jëlatee, comme ni mu koy waxee.
Baay Laay.
Barke Baay Laay, li ñuy def dañoo jaral ñun tamit. Buuba ñun soobuñu de, billaay wallaay.
Tey daa mel ni Rousseau Buuba de moom tey.
Non, Buuba sama waay la. Man rus naa ko. Dama amul rus sax, ndax man Buuba mosuñu gisante presque. Mais nawloon naa ko parce que xam naa ban genre nit la. Man jàpp naa ne nit ku am na lu ma naw ci moom lu bëri. Mais naw nit ak ñàkk a d'accord bokkunu. D'accord maa moom.
Mais moom da doon jooy wala da doon jooy jooy?
Non, loolu sama yoon nekku ci. Li wóor daal mooy barke Baye Laay, barke Borom Touba, barke Baye Niass, barke Maam Limam, ah, barke Cheikh Fall. Sonko danoo jaral. Caaxaanuñ ci moom tey, caaxaanuñ ci moom suba.
Te duñ ko foowe.
Di ngeen ko wormal. Bañuñu nag ngeen wax ci politique, bañuñu ngeen wax ci leneen, mais lépp loo xamante ne maanaam nit ki ku ko wax sa baay, àdduna tukki, nga jël ko ne ko moom Sonko mooy ñaaw baay, nañ ko ko wax. Loolu du jàll.
Du jàll.
Waaw.
Fenn tamit bëggoon naa am loo ma fa leeral, ku ma xeex ma xeex la, am na neneen nun koy tekkee nu bokkut ak defe naa ni ko Sonko waxee de, amoo ci jàngat?
Non, Sonko bu bëggoon a xeex TFM, xeex na leen. Parce que TFM télé la boo xam ne man jàpp naa ne li ñu leen mën a xeexe bari na en tant que état.
En tant que état.
Waaw. Parce que Sonko daal ku ko xeex. Li mu wax mooy ku ma xeex dinaa la xeex. Bu fekkee da ngeen di bañ ku leen xeex, bu leen ko xeex.
Te tuddul tur moom.
Man nag li ma leen di xamal mooy dafa am sama xarit bu yoroon 20,000. 20,000.
20,000.
Non, fekkewu ma ko, mais sama xarit moo ko fekkee.
Moo ko fekkee.
Mu ne dafa am ku doon werante, jël 20,000 teg. Ne damaa bëgg ngeen wax ma ku mas a xeex Ousmane Sonko ba am ci ndam.
Ba am ci ndam.
Nga jël 20,000. Man sax tegaat naa 20,000 kon.
Tegaat nga.
Man tegaat naa 100 000 man. Ku ma wax nit ku mas a xeex Sonko am ci ndam.
Am ci ndam.
Waaw, amut.
Kenn amagu ci ndam.
Télé yi ko doon xeex ñoom ñëpp dañoo am problème mu salaire tey, mënuñoo fay seen employé. Télé yi ko doon xeex yépp nag.
Télé yi ko doon xeex.
Waaw.
Jërul.
Kon Sonko maanaam daa baax sax naan ku ma xeex ma xeex la, waaye ku ko xeex Yàlla naa koy xeex.
Yàlla koy xeex.
Télé yi doon xeex Sonko yépp, xoolal, amul benn bu des. Kenn ku ci mën a fay say salaire amul. Site internet bi la gën a ruqe. Ah, doon jàpp ci combat Sonko, di ci wax lu baax ak lu rafet, di ci wax dëgg. Xool ko, site boobu tey ma ngay dox. Animateurs yi doon wax ci Sonko tey jii Ña ngay dox.
Tektal TV.
Télé yi ko doon xeex daanu nañ.
Daan na.
Wa barke borom Touba, bu ngeen xeex, continuer xeex ak Sonko, di ngeen dem ba suulu.
Buñ gën a xeex day gën a ñaaw rek.
Wallaay, ex TFM da ngeen ko fi dégg.
STF.
Maa la ko wax.
Ak ex yeneen waaw.
Waaw.
Kon ngeen moytu Sonko bu baax a baax a baax. Sonko daal ku Yàlla suturaal la. Kon te nangul ko daal bu baax.
Ku état xeexal daal mënu laa xeex. Te télé boo waanee ne yaa koy xeex, ñëw leen.
D'accord.
En tout cas nag ñun luñ làqu ci daray état pour xeex ak yéen. Waaye nag sunu làmmiñ yeeg suñuy TikTok ñoo ko moom. Bu dee ko mel ne man sama kurus maa ko moom, misil yi ma yor maa ko moom. Te fu ma neex laa koy dóor.
Fu neex nga koy
Ku ma dóor ma dóor la, te man ku dóor Sonko dóor nga ma.
Ku dóor Sonko.
Waaw, Sonko moom maa ngi koy wax, jërul xeex ak kenn. Na toog rek, patriote yaa ngi fi.